Abdou Karim Gueye Xrum Xax, nitu dëgg, mouvement nitu dëgg, moom daal dafa mel ni pare na ngir daal d'accord ci ñi ànd président Macky Sall ak Ousmane Sonko toog su fekkee ni jàmmi réew mi la. Ñu déglu ci as lëf te dellu si waat.
Il faut Sonko tàllal loxo Macky Sall, defu ko pour Macky Sall na dépassé nañ de Pastef, nañ dépassé, ñu xool Sénégal, xool Sénégal dans 50 ans, avenir réew mi, ñu waxtaan. Il faut ñu waxtaanee réew mi. Réew mi bu ñu ko waxtaanee wul ci fi mu jëm musiba la. Grand, man dama lay wax lu ma gëm laay wax de. Man nekk moo fi, xam nga gars yi dañu ragal ay affaire populisme yi di wax pour diw. Il faut ñu waxtaan ak Macky Sall, tàllal ko loxo, dimbali ko.
Wutal ko porte de sortie.
Non, may ko porte de sortie, grand. Nañ waxante dëgg quoi. Boobu léegi Sonko yow, Macky Sall bàyyi pouvoir bi yëpp dem toog buntu Cap Manuel pour waxtaan ak Sonko di ko saraxu. Mais Sonko loolu bu ci gisee bakkanam, mais kon Yàlla da koy mere. Lii du yëfi nit, Yàlla la. Donc moom na delloo yëfi Yàlla. Yàlla bu la joxee yëpp da nga ko koy delloo. Man de sama kàddu loolu la. Na Pastef nañu muñ lu metti, kuy xeexal sa dëkk da lay dal. Révolution mënul am te amul ay dóor, amul torture, amul dee. Am na dëkk yu gënoon metti le. Lii foog mu am, dëgg la. Yàgguñ fu ñuy àttee wala fu ñu naan diw moo def diw, mais fi ñu toll nii ci jamonoy waxtaan lañ toll. Ku leen ko waxul da leen di nax. Ay non, kii duñu wax ak moom, duñu wax ak moom, day yàq dëkk bi, day yàqu rek. Ñun ñëpp ñooy perte. Ñun Sénégal rek lañ am. Macky Sall xam ngeen ni moos amnistie bi bakkanam la ciy sauvé ak ñi nga xam ñoo ko topp di def di n'importe quoi. Loolu la bëgg. Nañ ko tàllal loxo mu libéré suñu dëkk ci jàmm, ñu teg Sénégal ci yoon ba tegaat institution yi seen place. Moom ñu bàyyi ko mu dem, ñu lijjanti Sénégal, ñu lijjanti institution yi, lijjanti Sénégal, jàpp date yoo xam ne même si biir weeru koor bi mën nañ ci am date élection yu baax. Grand, dañ waxante dëgg, mais voté weeru koor mais moo gën a noppale, grand. Dimanche weeru koor bu ñu xëddee rek.
Boo xëddee rek loolu laa la wax.
16 heures nga pare, 16 heures bureau.
Non, bu ndox yi jot.
Voilà, mi ngi noonu, jërëjëf. Xam naa Modou, su fekkee ni bàyyi nga xel fii ama desewaat nañu ay élément te baaful bi normalul fii ni ñu koy jotee. Bu fekkee yéen normal na ci ni ngeen koy jotee foofu. Voilà, Faye mi ngi wax lu am solo ci sujet bi ñu romb. Nee na kon le 2 juin donc ñi nar a dem màkk kon duñu voté.
Waaw, xam nga loolu beneen problème la.
Waaw, le 2 juin.
Waaw.
Kon président Macky Sall maanaam dafa bàyyi woon xel ci màkk gi. Te màkk ay pèlerins yu bëri, ay millions doomu aadama.
Xel bu defee noonu gars yi ni màkk gee tax dàqaat ko.
10 000 personnes la nga naan ay.
Waaw, non, mais ay millions doomu aadama ñoo fi jóge, ñoo jóge.
Million Matuñu ko sax ñi Sénégal.
Ñoo jóge fa. Kon kay lu ñu fi toogee kon lu ñu leen kii.
Matuñu 10
Kon màkk kay kon jaruñu leen fi bàyyi.
Déet, waaye nag bu ñu si xalaatee dañ naan ah màkka ji dàqaat.
Engagement kii.
D'accord, dañuy wàcce nga naan dàqaat, dañuy wàcce.
Déet, da wàcc kay mun di yéegal rek.
Màkk gi comme am na dañuy wàcce.
Yéegal rek, boo wàccee laal tabaski geeg ñoom.
Parce que yow daa mel puus ki neex na la de.
Ah, naa bëgg jàmm, jàmm rek.
Yow ba dañ laa jox message puus. Ah.
Dañ ci dikk.
Yaa ngi puus rek de. Ñu dem kon ci li nga xam ne moom lañ teg léegi muy Abdou Karim Gueye Xrum Xax, moom d'accord na waxtaan am. Waaw.
Non, sama bu waxtaan kay mënut a ñàkk. Ñun naka jekk loolu dañuy wax mooy il faut que ñu waxtaan. Ñun président Macky Sall fi mu nekk nii far force nit ñi toog waxtaan ak moom. Man loolu laa mas a wax. Boo xoolee 50-50 bi sax looloo ko indi, mooy toog waxtaan ak moom. Ki muy waxtaanal gagné si 50, moom mu gagné si 50. Mais li mënta nekk mooy président Macky Sall waxtaan woo xamante ni moom mooy gagné lépp wala ki muy waxtaan gagné lépp, loolu mënta nekk. Il faut que ñu toog waxtaan, waxtaan woo xamante ni dana jural njariñ Sénégal yi, jural njariñ président Macky Sall, jural njariñ président Ousmane Sonko. Ndax lii nga xamante ni xew na fi son bu li fi xewoon ñaara ko seq, muy Ousmane Sonko ak président Macky Sall.
Ñoo ko seq.
Li fi xew lépp ñoo ko seq ñoom ñaar. Président Macky Sall ñëw na pour éliminer ko, Ousmane Sonko ni ko doo ma éliminer.
Waaw.
Sénégal yi jóg jàpp ci.
Nee na ko mën nga maa éliminer waaye di nga ci ñàkkee sama.
Voilà, da nga si ñàkk sa say dongo dina ruus ak nangam nangam. Kon lépp ñoom ñaar la. Ñoom ñaar ñooñu nag seq mbir mi, il faut que ñu waxtaan. Sénégal yi nag sooy bu il faut que ñu bàyyi leen. Gis nga xaw ma da nga xaw ma élément da nga kii xaw ma mooy affaire raxas beeg yooyu, baale beeg yooyu. Dana élément boppam la, voilà. Kon daal li ñu war a def mooy ñu toog waxtaan. Waxtaan rek mënut a ñàkk. Faaw ñu waxtaan ndax kii moom noppi na. Président Macky Sall wax na ñëpp ne noppi na, donte leneen lu sa mën a nekk seen yoon nekku si, mais noppi na. Kaay leen ñu waxtaan, ma jox leen seen réew te dem. Bu ngeen ko mënul ma jox ñii réew mi dem seen yoon.
Waaw.
Waaw, kon kay dem leen ngeen waxtaan ak moom mu jox leen réew mi, moo gën mu koy jox ñeneen.
Mais Wade waxee ko woon noonu. Wade waxee defee ko woon noonu.
Waaw, defee ko woon noonu, waaye lii ko daal dëlutoon Wade. Te ba mu ñëwee gis nga lim tegal Wade ni mu mettee ñoñam ñi, da ngay gis sax ku dem si salle de bain di borosu ñu ñëw lem la dugal la si hélicoptère. Loolu la bañal aw ñoñam.
D'accord. Mi ngi noonu alaaji, lu mel nii nag déggoo nañ ko fanee sax ci nit dof, moom itam bokk na ci ñi gën a taral ak xeex jëmale ci président Macky Sall, mais demoon na ba mel ni ko xaw a nangu toog daal waxtaan am, ndax fi ñu jëm gis réew mi toll. Karim moom itam bi mu génnee malgré le président Sall def yëpp nangu na itamit bu fekkee daal intérêt réew mi mi ngi ci ñoom ñu toog waxtaan ñu toog.
Waaw, xam nga dafa am ñu am légitimité ngir wax comme li Karim wax. Karim légitime na pour wax ko. Waaw, Parce que Karim amul kenn koo xamante ne ki tey mën nga taxaw ne ko yaa gën a investir ci projet bi. Maanaam def na lépp lu ci nit di def.
Waaw.
Marche na, tëdd na kaso, tëddati kaso, ay yoon tëdd na ko kaso ci lii nga xamante ne bi ci la ne du dëgg.
Waaw.
Kon Karim mën na wax. Xam nga pareen saa yi mu am koo xam ne dafay toog rek, moo xam mu yor téléphone am di wax ne non, lii bu mu fi am, li kii di wax ànduma ci. Te li waa ji investir, li waa ji def, yow defoo ko. Parce que yow mi wax loolu naan li Karim di wax nii ànduma ci, bu ñu toog waxtaan, bu ñu def nii, bu ñu def nii. Tey yow bu ñu jëloon li nga représenté, jël li Karim représenté ak li Karim taxawu, taxawoo xaaj bi. Kon bu demee ba wax lii, war nga bàyyi xel ci wax ji.
Ok.
Parce que Karim lu ko nit mën a waxal, xam ni gëm na Ousmane Sonko, gëm na ay idéem, te it bëgg na réew mi.
Waaw.
Loolu moom lu waaye mën a contre Karim, Karim loo ko contre contre, loolu moom xam nga ni mi ngi ci moom. Parce que defe naa ni bu doon problème mu boppam kese, am na yu bari yoo xamante ni bii mën na ko bañ a dal.
Waaw. Ok.
Mais lu bari gis nga mu dal ko, te li ko waral ngëm-ngëm la. Karim dafa expliquer wane ni sunu borom mooy def li ko neex ci doomu aadama.
Waaw.
Sunu borom dafa am lu mu wanoon président Macky Sall, nit ñi gis ko, moom gisu ko. Yaa ngi dégg? Loolu moo ñu indi fii.
Ok.
Léegi nag mbir yi dafa soppeeku. Maanaam président Macky Sall gis na fi yëf yi jëm moom it léegi, mais yoratut volant bi.
Waaw.
Maanaam dawalatut.
Moom.
Waaw.
Yorul baar.
Léegi Sonko moo yore volant bi. Xam nga tey buñ demee ba passager yi mujj di dawal,
Passager.
buñ deful ndànk rek mën nañoo mbëkk kii, parce que mën nañoo bañ a yëg ni ñoom ñooy dawal.
Am nañ Waaw.
Actuellement waa Pastef foofu lañ toll.
Ñooy dawal.
Ñoom ba léegi dañuy comporté wu comme koo xam ni passager la, maanaam mel ni chauffeur bi kële la te ñoom ñooy chauffeur bi. Maanaam mbir mi dafa soppeeku ci diggante Waaw, kii dawal bëggul oto bi mbëkk.
Kii dawal bëggul oto bi bëkk.
Karim foofu lay waxee. Karim mi ngi wax ak ñi nga xam ne ñu ngi toog naan non non du fi am. Bu li ngay wax ne du fi am, yow la. Fi mu toll nii yow yaa yore yëf yi. Président Macky Sall ma nga ca palais ba de, kee ma nga ca Prison ba.
prison.
Mais yow yaa yore yëf yi, moo tax yëf yi di demee nii muy demee.
Ok.
Léegi nag boo bañee waxtaan rek, dafa mel ni bi président Macky Sall bañee waxtaan.
Waaw.
Léegi yow tegaatal foofu sa bopp.
Nga baal ma, gis naa kuy bind fii, bind na ko lu bari, nee na bañu ñuy waxtaan mais kuy dil lañ bañ.
Waaw, non dil, xam nga dil amatut, parce que da ngay xam ne léegi yow xam nga yow ki daan dil moo doon contrôler yëf yi, mais bi mu demee ba contrôler tout, léegi yow yaa nekk chauffeur, léegi yow yaay teg yëf yi.
Waaw, waa ji jàng anglais sax nee na deal mooy affaire rek.
Waaw, léegi yow yaay Comprendre nga, yow yaay teg yëf yi.
Xam naa ab bawol bawol moo comprendre.
Jamono ji ñu toll nii tembe, nañ xam ni bu Ousmane Sonko lànkee waxtaan bi, ah, nañ xam ni chauffeur bi moo lànk ne taxawul. Parce que moom mooy dawal fi mu toll nii.
Te à tout moment oto mën naa mbëkk.
Tey fi mu toll nii président Macky Sall dawalatut.
Waaye moom moo yor
Ba mu fa tollee nag moom avertir nañ ko ne ko
oto bi li muy daw bari na.
Li ngay def nii, li ngay def nii, li ngay def nii, mu dem ba li mu tabaxoon lépp muy crédibilité ak fi ko nit ñi tegoon ci àddina bi lépp màbb ci kawam.
Waaw.
Tey su nekkaat suñ arriéraatoon mu nekkaat ci même situation bi, xamoon ni lu mel nii dina xew, dootul doxalee nii. Bu ñu arriéraatoon du dexaat lii muy dox.
Dëgg la.
Du ko def.
Dëgg la.
Léegi nag na waa Pastef yëg ni ñoo yore volant bi. Léegi nag fi mu toll nii ñoom ñooy sa fi mu toll nii ñoom la ñuy waxal. Comprendre moo tax Karim lii mu wax ni daal di wane ni Mbir yi du yow Ousmane Sonko, mais mbiri sunu boroom la. Yaa ngi dégg?
Ok.
Am na loo xamante ni bi tey yow yaa ko war a nangu. Te loolu mooy li nga xam ni mooy dëgg, parce que loolu mooy, parce que jàmmi réew mi bu njëkk ba dafa nekk ci loxo kan? Président Macky Sall. Ñu ne ko yaa yore jàmmi réew mi.
Waaw.
Mais dafa tuxu.
Waaw.
Fi mu toll nii ñàkk a waxu Ousmane Sonko, foofu la problème bi di ne. Waaw, donc kon li Karim wax nii buntu la boo xamante ne bi Karim nag ku am légitimité la. Maanaam moo tax xam nga keroog wax naa la ne la faaw waxtaan am, mais amuñu leader bu xamante ni moom mooy waxtaan. Nee naa la fi defal naa la fi triangle bi ne la ñii dañuy moytu, ñii dañuy moytu nii.
Waaw, ku ko mën a engagé.
Karim nag moom am na sañ-sañu tey.
Non, yaa leen ubbil bunt bi rek. Yaa leen ubbil bunt bi rek.
Am na sañ-sañu moom taxaw jàkkaarloog ñi nga xamante ni ñooy kii, parce que ñooñu luñ ko wax dañ ne ko dinañ xam ni moom Karim investir na lu ñu toll wala lu ko raw.
Ni nañ
Ok.
Kon donc am na légitimité wax loolu. Donc lii mu wax nii wax la joo xam ne wax ju am solo la, te wax ji réew mi rek la ci sóoran.
D'accord. Mais nag bu ñu arriéré.
Waaw, donc il faut que tamit pareen saa yi ñu sóor réew mi te xam ni sooy bu dañoo nekk ci réew moo xam nga tey sunu borom bu ñu dimbalee ñu traversé li tegaat li Karim wax ni ñu teg lépp ci yoon. Sooy bu léegi nga gis réew mi soppeeku ba ñëpp yéemu.
D'accord. Léegi.
Tubaab yi ci seen jëmmi bopp xam nañ loolu, xam nañ ne Sénégal gii day dem. Comprendre nga?
Waaw.
Nit ñi xam nañ ko.
Waaw, mais dama ne léegi.
Léegi nag mi ngi des rek ci ñun ñu nekk ay nit te nite.
Waaw, léegi dama ne bu ñu arriéré monde bi tuuti itamit ci comme ni ngay wax nii, xam naa Babacar Kane war na ko mën a génne.
Waaw.
Yàgg nga wax ni président Macky Sall mi ngi ak buum gi. Man la ah, nga ne ma rëccagu ko nag, waaye bu mu ko rëcc.
Waaw. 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 Waaw.
Léegi kon buum gi kon mooy fi mu toll nii la mu bu ñu arriéré doon yëf yi nii rëcc na ko.
Buum nga rëcc na ko. Moom fi mu toll nii yoragut buum. Buum gi fi mu toll nii buum gi nag dafa tuxu.
Rëcc na ko. Ne ko yoratu ko.
Déet, yoratu ko.
Kon mënatu a yeew.
Léegi nag Sonko mii tamit ak waa Pastef ñoo téye buum gi. Te nag nañ fexe ba buum leen rëcc.
Mais mën na leen a rëcc. Mën na leen a rëcc.
Waaw, mën buñ defee am na doxalin yoo xam ne buñ ko doxalee day rëcc de.
Ah.
Waaw.
Maanaam continuer di bras de fer.
Mën naa rëcc parce que waratoo bras de fer, yaa yore caq bi. Keroog ah Mam Paate wax na ko ci marche bi nga kii bi mu naan leen xale yi ne leen yéen a yor caq bi.
Wax na ko, waaw. Bu leen xeex.
Bu am na loo xam ne bu leen ko nangu, bu leen nangu di xeex.
Waaw, bu leen xeex. Waaw.
Ok.
Loolu la wax de.
Ñoom Mam Paate yëg nañ ñi caq baa ngi ci seen baat.
Am Paate am chaque jour la lay wax.
Ñee yoratuñu caq.
Ah, maanaam bu ñu yëgee ne mi ngi ci yow dañ lay provoquer.
Waxtaan.
Waaw, dañ lay provoquer fépp.
Ok.
Ñii xam nañ ni caq baa ngi ci ñii. Mais ñii nag gis nga bu ñu nelawee caq bi gars yi dañ koy dagg.
Tap.
Per ya tasaaroo ku ne for. Billaay fa la jëm.
Waaw, loolu de su boobaa moom la amoon
Wax nga dëgg.
Loolu la ñuy loolu la ñuy loolu lañ bëgg a def.
2012 lay ñëwaat rek. Benn waaye ñëw fee for ko sax.
Waaw, billaay
Tàppi lañ koy
Kenn ñëw fee for ko.
ku ne for.
def.
Loolu lañ bëgg.
Wax nga dëgg.
Provoqué yi ñu leen di provoqué yépp, ñépp a tiit ñooñ système bi. Léegi nag di ma maaka président Macky Sall moom dem na ba yëg ni yëf yi moom fi mu toll nii jeex kii na mu bëgg a sauver kiiwam, defaraat ay mbiram. Donc il faut que Ousmane Sonko aussi tamit dellusiwaat wax ak ñu lool ñu tegaat yëf yi ci yoon.
D'accord.
Loolu de en tout cas mooy li nga xamante ni bi jàpp naa ni
Macha allah. D'accord.
mooy li gën.
Aywa.
Waaw.